Salut sama gars yi, naka ngeen def? Bàyyi na ngi ci jàmm? Alhamdulilah, ñun ñu ngi ci jàmm. Tey nag fi ñu dikk ak yéen moom mooy leen ci côté monde IA bi. Ku ne xam na ni jamono yi nit ñi dëdmal nañ wala jublu nañ bu baax a baax li nga xamante ne ci moom mooy IA. Da nga gis dañ ciy créer seeni image, seeni vidéo et tout ça. Lu bëree bëree bëri ñu ngi ko fi def. Dem na ba nga xamante ni sax IA bi, programmation yi daf lay jàppale sa wàllu liggéey. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllum entreprise yi, ñu ngi ciy gagné bu baax a baax. Employé tamit, ñi yor service yi, ñu ngi ciy gagné bu baax a baax. Incha Allah dinañ tàmbali ak yéen ci ay vidéo yeneen ak yeneen. Tey nag dañuy ñëw ci li nit ñi ëpp lu ñuy demande, mooy naka la ñuy créer image yeeg vidéo yi. Tey bu gàtt lañ koy def, présenté yenn image yi nga xamante ne si moom lañ dugaloon, nit ñi di laaj naka lañ koy créer. Ku si nekk, incha Allah, nga créer sa bopp, boo paree nga dugal ñu ci commentaire bi, ñu xool sa bos. Bi si njëkk moom mooy comme texte image yi ngeen di gis, benn genre benn personne mel na kuy écrit si suuf, wala genre mu nekk genre lumière, ñu bind sa tur, wala genre koo bëgg a bind rek. Texte yooyu ni ñu koy defaree toujours, nan la ñuy def? Dañuy dem ci Chat GPT. Lan la ñuy def? Dañ koy expliquer lan lañ bëgg ñun. Moo xam langue boo ko wax, arabe, moo xam français, moo xam espagnol, moo xam langue yi nga xamante ne si ay langue internationale la yëpp, langue yi nga xamante ne si langue yuñ kone la. Boo ko waxee ak moom dina comprendre. Boo ko waxee tey ci français wala dara, ni ko dama bëgg nga defal ma ko ci anglais, dana la ko defal ci anglais. Expliquer lan nga bëgg rek, nit ku toog nangam nangam, def lii, mu taxaw fii, fond bi, ginnaaw bi nangam nekk, noo ko mën a làkkee làkkal. Moom intelligence artificielle dafa am benn intelligence bu nekk si moom. Boo waxee dana comprendre lan nga bëgg wax, te bu paree dana la proposer liñ ci war a modifier wala dara, nga wax ko mu modifier la ko. Après moom moo lay générer texte bi nga xamante ne si moom mooy commande bi nga xamante ne si moom ngay mën a yóbbu ci IA bi, beneen IA bi, moo xam bi créer vidéo wala bi créer image, pour mu mën ko comprendre. Comme ChatGPT moo leen njëkk a jàppale ci texte bi. Toujours comme li ma leen wax, boo ñëwee boo ko expliquer, mu defal la ko comme ni nga xamante ne si nga bëgg. Tey créer nañu ay texte ba noppi. Li ñuy def rek moom mooy xool benn. Am na boo xamante ne si ci place la nekk, am boo xam ne ci veille bi moom la nekk, forêt bi. Yooyu noonu yëpp moom moo lay proposé. Dama ko jox benn, ni ko defal nangam nangam. Après bu la neexee mën nga ko jox benn idée, ni ko laaj ko moom ndax am na yeneen idée wala yeneen modèle wala nangam, moom dana la proposé. Léegi nan ko copier rek benn pour dem xool. Buñ paree foofu noonu, fan la ñuy dem? Am na Microsoft, waa Microsoft dañoo créer benn l'outil de recherche boo xamante ni mi ngi tudd Bing. Bing bi nag moo nekk nii, ñi ngi dañ ko am sa machine ordinateur. Ba léegi ñoom ñoo créé tamit Caps Lock. Ah, incha Allah dinañ si ñëw. Gis nga am nañ fi Gemini, am nañ fi ChatGPT ak yeneen ak yeneen, xëy na dugaluñ ko fii. Fay tey suñ image bi ban moo ñu intéressé? Bing bi moom la ñuy dem. Fii nii am na modèle yi fi nekk. Da ngay gis ni première option, deuxième créateur d'image, troisième bi nekk créateur vidéo. Tey nag image lan def suñ programmation, li programmé image la. Dañuy ñëw ci fii nii, fi ñuy créer image. Bu ko defee gis nga yin créé woon, ñoom ñoo nekk nii. Da ngay gis ni créé woon nañ fi yu bari yin publié woon, nit ñi ku nekk bëgg a defal sa bopp. Incha Allah ku si nekk mën nga defal fii sa bopp. Boo paree nga dugal ci commentaire bi, ñu xool ba xam kat moo daaxale. Gis nga nag toujours commande bi nu mu gën a professionnel, image bi di gën di professionnel. Xëy na comme exemple explication ak yooyu la ñuy def, jërul ñu nekk si di kii. Dañuy ñëw fii rek fi texte bi nekk, ñu dindi bi, doo fekk dara. Booy doog a ñëw, ñu collé lin copié woon, collé. Tey exemple, gis nga noo bi lan la war a bind, mooy Khadija. Léegi bii dañ koy changer parce que dañ doon tey mën naa def fii, mën na def foofu noonu, def Ahmadou. Ma def Ahmadou Seul, comme ni ko gars yi waxee. Ma def Ahmadou Seul, daal di bës créer, toog di ko xaar, mi ngi générer image bi. Gis nga toujours fii li fi li tax mu neex mooy image yi nga fi généré yëpp dala ko fii bàyyil. Boo ci bëgg a Wàcce, gis nga, nga def ko. Boo ci bëgg a télécharger, nga télécharger ko. Toujours ni ngay def mooy boo ñëwee, bu fekkee daf la laaj sa compte pour nga connecté, nga connecté, moo xam sa compte Google wala genre sa compte Microsoft, nga connecté pour que ngay mën a di réserver say données, say données di fi mën a des, parce que lépp loo kon connecté wut, boo connecté wut tey exemple, pour nga perdre say données yooyu dafay yomb. Téléphone bu amee problème wala genre wala données de recherche bu demee rek, doo ko jotaat. Kon gis ngeen style bi liñ ko jox, femme lañ ko jox, femme boo xamante ne ci gis nga a young woman. Mën nga ko jox homme comme yi nga gis ñu fi créé fi, am na ay homme yu fi nekk wala fii femme ñoom ñu fi nekk. Tey bu ma ko waxoon comme mu nekk man, boobaa daf koy def góor. Gis nga, bindal na la fi lan Ahmadou Sall. Kon sama gars yi, li moo nekk création bi. Incha Allah dinañ leen ñëwaat ci yeneen yi, naka la ñuy créer vidéo ak yeneen ci des yëpp. Jërë ngeen jëf, ñi ngi xaar seen bos ci commentaire yi.